Ay ci jërë ngeen jëf, jërëjëf Abdoulaye Diop Passepartout, maa ngi lay ziar bu baax. Yacine Pouye, maa ngi lay ziar, di nuyu auditeur ak auditrices yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM 94.0, la rajo de toute l'actualité la ñu wax, la rajo leader. Maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax, waaye di kontaan bu baax ci sama waa ji Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane dama kaawoo di ko xool Bane nu mu def, waaye Bane lépp rek kenn mënu ko wax ci rajo bi. Maa ngi lay ziar
Non, waaw, non, waxal rek, waxal rek. Waxal. Abba damaa woo may sëqat, mun ma laa léegi waxal da ngaa corona, waxal Daouda Diouf da ngaa corona pour que ñu bañ a xëy. Man ko mun ma ni ma dégg sëqat gi sax cas grave la.
Ngay xeex xeex, ma ne ko Bane yow munoo wax yow. Yow Bane yow munoo wax, mais maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar rek, maa ngi lay ziar, di ziar Ndiaye, di ziar Sénégalais yeeg ñëpp rek, di ak ñi ne ci réew mi ak ñi nekk bitim réew, ñu leen di ñaanal jàmm. Te di ko sàkk ci ñoom, di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaan ci biir kër yi, di ko ñaan ci xel yi, di ko ñaan ci xel yi. Yàlla muy borom jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Def ko ci réew mi ak fépp rek, di sant bu baax a baax a baax, di la ziar bu baax a baax. Waaw, di ziar Ndiaye, di ziar l'homme fort de Ngabou. Auditeur u xalaas yi, am na ci ñoo xam ne vraiment tuuti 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 ñu dóor ma wala ñu dóor pa Da ngeen a war a xalaas laa wax.
yee. Seen yëf la de.
Xalaas dafa war a am samedi ak dimanche sax ngeen nekk fii di tëbal rek. Waa xam nga. Mais nag xam nga appel bee taxoon ñëw ñu ak yi Waaw, di jaal nag sunu papa Thione.
fi xew yëpp.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, génn àdduna am réewum lëmm wala àddunam lëmm ñëpp di la ñaanal. Wax dëgg Yàlla yombul. Kon bokk ñu koy ñaanal, di ko di ñaanal njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na ko Yàlla teg ci loxo bu baax a baax a baax a baax, parce que Sénégal gépp a ñàkk. Waaw, wax dëgg Yàlla. Def na mission am, def na li nga xam ne moo ko waroon, jóge fi, ñu fi bàyyi, Yàlla nañu continuer li nga xam ne moom la fi bàyyi. Waaw.
Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax, Ababacar. Ah, maa ngi nuyu inspecteur. Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal. Di jéggalu ñëpp nag ci xam nga fan yi ñu toog gisuñu xalaas. Xam nga rek programme bi moo ni tëddee woon. Fi mu daanelee foofa lay dem, mu di jaale waa Sénégal gi yëpp. Laata sax may jaale njabootuk suñu papa Thione Seck, mais waa Sénégal déjà laa koy jaale. Ak fu ñu mën di nekk. Xam nga moom nitu réew mi la woon. Donc symbole la woon, drapeau la woon, mais également il va beaucoup nous manquer. Sur tous les plans nag. Donc jaale ko, jaale ko, jaale ko ñëpp. Fa mu jëm Yàlla na ko gënal foofu fi mu jógee.
Amiin, amiin, amiin.
Njaboot gi mu fi bàyyi, ni ko baan waxee. Yàlla na ci Yàlla teg loxo. Sàmmal leen boppam. Ba lépp loo xamante ne ji moom Papa Thione bëggoon na ko ci njabootam ginnaawam, Yàlla sunu borom matal ko.
Amiin, amiin, amiin.
Loolu moom lañ leen di ñaan, ñu gudd fan am wér. Donc loolu lañ leen di ñaanal.
Amiin, amiin.
Jéggalu partenaires yi également. Nga xamante ne ñoom boobu ba léegi ñoom it ndeysaan ñu gore lañu. Amul kenn ku la ci wone la lu tax tey xalaas amul. Te ñu yàgg gunge xalaas, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère yi nga xamante ne ji ñoo indi gaamu vite fait. Ñu fàttali ko auditeurs yi, fàttali ko waa Sénégal, fàttali ko askan wi fu ñu mën di nekk. Vite fait gaam la boo xamante ne ji dañoo njëkkandi cuuraay bant buy dàq yoo ba pare nag ànd ak xet gu neex, nga xamante ne ji xale mën na ko noyyi, mag mën na ko noyyi, fu mu tàkk yoo du fa am, te dafay bàyyi xet bu neex. Yamuñu ca, ñoo di benn pompe boo xamante ne insecticide bu ay ci mbóot ak weñ ba ci yoo. Pâte dentifrice vite fait boo xamante ne ji day sàmm say bëñ, di ko weexal, di ko wéral, ba noppi di la bàyyi xetu gémmiñ bu neex. Mu ànd ak brosse à dents vite fait, am ci format souple, médium wala dur, boo ci bëgg rek. Yamuñ ci, dañoo indi frotté vite fait ngir yaram buy metti, di defaraat seen forme, mais également sa ay muscle di ko noddanti. Am na pommade, am na tube muy frotté vite fait. Foo dem ci Sénégal, boutique boo dem, grande surface boo dem, laajteel frotté vite fait, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yi ko fi indi. Ngeen mën leen a jote ci 77 555 11 11, 77 696 34 67, 77 600 441 06 38. Beneen partenaire bu ñu àndal ci xalaas moo di saabu Fanico, saabu bi mën te gën, noonu lañ ko tuddee ci réew mi, ndax dafay setal ba pare di bàyyi xet gu neex. Sakkan na, am na bu mag, am na bu ndaw. Boutique boo dem mën nga ko am ci réew mi, marché wala grande surface boo dem. Te it conservation muy ni ñu ko denc, emballage bi rek tax na ñu bëri wóolu ko, ndax dafay dal seen xel. Beneen partenaire mu di Baara Mousso, noppal jigéen la ñu ko tuddee, produit 100% naturel. Lépp loo xamante ne jigéen dañ koy soxla ngir togg, moom la Baara Moussa indi, def ko en poudre, def ko ci ay sachet ngir tàggale leen ak dëbb ak yu ni mel. Lu ci mel ne muscade, poivre, nettatu, l'ail, laurier, moutarde, piment simple wala piment aromatisé, ba ci gingeer.
Am na en poudre ci Baara Mousso, condition hygiène yu mucc ayib, mais également produit Baara Mousso yi, marché bu ngeen dem wala boutique bu ngeen dem, mën ngeen ko fa fekk, muy revendeur détaillant wala ku bëgg a def sa commande, da ngay woote 77 438 38 85, 77 289 11 35. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal lay jeexale, spécialiste ci wàllu sanitaire fii ci réew mi, ay salle de bain de dernier cri, sanitaire en couleur, ay lavabo en couleur. Yamuñu ca wàllu tuyauterie ak plomberie, tegal seen loxo ñoom comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Lu aju ci irrigation, matériel irrigation, lu am solo la ñu ciy liggéey. Borom tool yeeg baykat yi xam nañu ko. Rue Valmy angle Ngalandou Diouf fa la ñu nekk, wala rue Floris angle Grasland, wala rue Tolbiac angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, 33 821 14 80, 77 517 98 29, 77 401 55 69. Mayam foofu bala ñu naan heure baa ngi dem.
Waaw, te RFM ba nekk ca Saint-Louis nanu ciy bàyyi xel.
Heure baa ngi
Ñu ngi ma koy wax ni ci SMS yi, ci commentaire yi, ni que mat na un mois mu gëj a dox. Bu doon may partenaires yi, Ndiaye, dañuy yóbbu ci yoon.
Ah.
Waaw, ne nañu recommencé waat seen ay sponsoring un mois, parce que ñoom un mois lañ jëloon. Waxuñu dog-dogee, waxuñu mi-temps, waxuñu xaaj. Bu doon may partenaires yi, damay ni conseil ñu yóbbu ñu ci yoon.
Waa déet, non.
Ñu commencé waat lépp à zéro.
Ay Aba, ay Aba, Aba. Kañ nga mel nii?
Daal loolu laa conseil partenaires yi.
Aba, kañ nga mel nii? Aba, kañ nga mel nii?
Aba.
Waaw,
Non.
Non, dama bëgg nga remercier ma benn fondation bu ñu wax Def te Yàlla Tax. Dañoo dugal 1 million de kaamilu alxuraan fii ci Sénégal, di ko yóbbu ci këru diine yi ak daara yi. Man ñu woo ma, ànd ak man, may ma 500 kaamilu alxuraan, ñu yóbbu ko Pire, jox ko daara ya ak ña nga xam ne ñooy yëngu ci diine ja. Ku ñuy wax Joor Faal ca États-Unis, ànd ceeg ku ñuy wax Baara Ndiaye fii. Loolu lu ñuy saluer la. Voilà, 1 million de kaamil nga dugal ko Sénégal.
Am na solo.
Loolu am na solo. Yooyu noonu moom jar nay jar nay kii.
Le xalif général des mourides tamit li mu def am na solo.
Voilà. Waaw.
Am réew boo ci nekkee nekk kilifa.
Li mu defaat ngay wax.
Li mu defati.
Li mu defati.
Li mu defati.
Waaw.
Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu ànd ak wér ak xalif généraux yëpp nag.
Waaw, di jaal nag ñi nga xam ne dañoo faatu ci événement yi ak ñi nga xam ne dañ cee blessé wu.
Di mastaw famille yi. Yàlla na jàmm yàgg.
Accident boobu nga xam ne moom moo blessé wu te bokk gendarmerie te nekkoon GIGN ci loxo bi. Am na benn vidéo buy circulé, benn xale nekk ci na di wax mel ni moom doomu accident bi la. Defe naa ne gis ngeen ko. Benn xale bu naan te xaw ma président bi moo lakk sama loxo papa ak nangu, xale bu xees nii.
Xale bu jigéen bu ndaw.
Ñu koy mi ngi circulé ci réseaux sociaux yi, nee nañu que ni doomu élément GIGN bi la. Élément GIGN bi jurul xale bi, xamul xale bi. Ni ko ñëpp gisee la ko gisee, pour nit ñi xam ne loolu fake news yi la. Xale bi du doomu élément GIGN boobu blessé wu ci loxo bi.
Na jàmm yàgg. Yàlla na jàmm yàgg.
Pour leeral rek. Pour leeral pour que mu leer.
Yàlla na jàmm yàgg. Très important.
Xam naa ni gendarmerie dina ci def communiqué, wala moom ci boppam mu def ci démenti.
Très important. Ayca.
Njaay, ñu doxantu ba Ngaay Mexe.
Mel na mi.
Waaw, am na benn, xam naa ni yéen a ngi ko doon dégg, xaw ma, bon, am na peut-être am na ñu ko bind, mais benn jànq bu doon liggéey ci benn kër, ka mu doon liggéeyal dóor ko ba mu dee. Waaw, ka mu doon liggéeyal.
Góor la wala patron?
Jigéen la.
Ah, patron bi.
Wa bon la, benn bon la.
Waaw, man kan moo ko dóor? Patron wala
Patronam.
Ah, d'accord.
Moo ko dóor ba mu faatu.
Dóor ba mu dee.
Ba mu dee. Léegi nag li ci neex mooy pap biñ ko Li déet, papa ji.
Dal koy neexul nag ba.
Paa bi nga xam ne moo jur xale bi ñu ko waxee. Moom dara gisul dara lu dul jël xale bi rek yóbbu Tuubaa, jéggal jébbal ko boromam. Woo ko mais bi ko ndijaayee xale bu jigéen bi faatu yégee. Dani papa ji soo leen ko yóbboo suul ko te defuñu autopsie ba mu leer, képp ku ko suul naa la porter plainte. Ndijaay jooju nag.
Maanaam waa ji jur xale muy paa bi.
Paa bi.
Bi ñu ko waxee ne ko sa doom dee na.
Waaw.
Jël yóbbu Tuubaa la xalaat.
Waaw, xam nga wër nañ ko ni ko ndogalu Yàlla laag nangam rek, waar ko waar ba paa bi moom jël ko rek jébbal ko boromam la bëggoon a def rek. Ndijaay ñi ñëw taxaw ci ni il faut ñu to autopsie ko, xam lan moo ko rey bala ñu koy jébbal boromam, sinon ku ko suul te ñëwuñu régler loolu dinaa la porter plainte.
Baa du autopsie bi moo feeñal ne dañ koo dóor ba mu dee?
Déedéet, du autopsie bi, xale bi maanaam certificat de genre de mort bi ko feeñal.
Waaw, moom la, waaw, moo feeñal ne ay
Moo feeñal lépp, waaw. Ba waa ndaw sa ko def loolu jàpp nañ ko ba defeere ko.
Ngaay.
Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Yow yaay ndijaayu xale bu jigéen biñ dégg ni dañ koo faat ca Ngaay Mexe. Mbir moomee nu mu demee?
Mbir mi ni mu demee doy na waar torop, jéggi na dayo torop, ndax tamit lu bette la, ndax xale bi.
Nu mu tudd?
Mi ngi tudd Awa Cissé. Xale bi 17 ans la doon liggéeyee Dakar, maanaam kër gi mu doon liggéeyee Dakar daal mënatu faa nekk. Rakku yaayam moo ko yóbbu Ngaay. Yaayam bi ñoo moom sama rakk la, ñoo bokk dëkk fi Jokkul tab mi ngi ci commune Mérina Dakhar. Boo Ngaay wutal ko fa liggéey, moo tagul at. Ñun dañoo jekk ba caag rek ma woo ne ma ah sa jabaat bi de Awa Cissé de da Daa am comme problème, comme amal problème ngaay ba daa mujj ñàkk bakkanam, mu nga Cees. Bi wax la maa koy waat ni ko sëñ bi maanaam am problème bu demee nag nan nu problème bi demee man daal loolu lañ ci am. Toogaat tuuti papa xale bu woo ma ni ma jox nañ ñu kayit bi ñu ko war a yóbboo Touba denc. Wax nañ ma ne ma da ngay topp wala da wala doo topp. Man leen man de xam nga damay topp du ma topp xam nga dara ndax daa am ay mbokk. Buñ denc yow ñu ne ba toog waxtaan luñ koy def luñ koy décidé nañ ko décidé. Bi ma wax la ma ne ko nag xale bi bu ko kenn jëlee foofu ku ko fa jëlee yóbbu ko Touba suuli ko su ma dikkee naa la porte plainte. Yow même yow mi baayam loolu laa bàyyi ni ko même yow mi baayam boo ko jëlee noonu ci condition yooyu yóbbu ko Touba ñu suuli ko su ma dikkee naa la porte plainte. Papa ni kon garaam maa ngi lay xaar ndax man loolu la moo tax man leen woon ma ci benn dogal. Ma jógee fii jël fi kalandoo dem jaar tab bi jël beneen ndigaayam bu ñuy wax Naar Cissé. Ñu toog paa bi wax li ma mu ne ko yéen ba tey suuleegu leen boy bi. Paa bi ni ko déedéet ay nijaayam laa doon xaar. Léegi leen laa bëgg man certificat de genre de mort bi wala rapport autopsie bi.
Waaw.
Bi wane ni xale bi anam bii ak anam bii lañ ko rayee loolu laa soxla. Mun ma non loolu moom hôpital moo ko mën a anam. Man tam ma daal di jóge foofu dem hôpital. Xam nga ñoom enveloppe bi ñu ma jox dañ koy bind remettre au docteur. Léegi après ma daa ji ma ko nag damaa dem mu ñëw ma jox ko ko.
Waaw.
Da nga yow da ngaa jël seen néew wala la ma ne ko soxna bi man certificat genre de mort bi laa soxla pour xam xale bi ban heure la dee, heure ban lañ ko rey ak ban anam lañ ko rey.
Boobu ana papaam?
Booba papaam dañoo ànd. Maanaam bi nag bi ma expliqué moom xaw na dal ci foofu bi ci ni mu demee dalal na sama xel parce que nee na ma papa booy bi moo ñëw ni moom daa soxla koor bi tey tey su ci mënoon da ciy jot. Léegi nag expliqué ko cas bi mun ma kan moo soxla lool ci famille bi. Ma ne ko papaam bi ko jur moo ko bëgg. Mu jox ma ndigal que ma pour mu jox ma ndigal que pour ma jox ko ma bindal ko pour koor bi mën a dem.
Waaw.
Nañ bàyyi ba lundi. Dee na ba pare. Bu lundi ñu topp procédure normale bi. Ndax xale bii man dama koy autopsie pour xam lu ko ndax certificat de genre de mort kese kese du ma ci sukkandiku. Waaw, à la fin nag bi ma demee commandant ma ne ko man dama commandant bi ni ma lii jërul def autopsie. Parce que autopsie bu fekkoon dañuy def autopsie dañ naan ku xam ne xamuñu lu ko rey.
Waaye kii xam nañ li ko rey.
Waaye xam nañ li ko rey, xam nañ ki ko rey.
Waaw, li ko rey lan la?
Waaw, li ko rey yat la ko dóor, yat la ko dóor, yat la ko dóor.
Ca kër ga mu doon liggéeyee.
Kër ga mu doon liggéey yat la ko dóor, dóor ko yat yu ñetti yoon mu faatu.
Waaw.
Ñu ci bëri neen yàgg nay dóor xale bi.
Ah, moom la doon liggéeyal.
Yàgg, waaw, moom la doon liggéey, yàgg na koo torturer ci biir kër gi.
Jànqam daal la rey lañ mën a wax.
Ñu ci bëri jànqam la waa, jànqam la waa, mbindaanam la rey, mbindaanam la rey, jànqam la rey.
Ah.
Jànqam daal la rey. Jigéen moo def loolu, jigéen gu ñuy wax Ngóone Faal.
Dëkk fan?
Ngóone Faal man ndax xam naa ne daal ngaay laa ko xam waaye xam ma fu mu dëkk, maanaam ngaay daal fa lay sëy.
Ana jëkkëram?
Jëkkëram Italie la nekk.
Ana mu moom léegi moom?
Jëkkëram kon moom instant bi nii yóbbu nañ ko, defere nañ ko, ndaw si defere nañ ko. Waaye nag dama bëgg ñu maanaam ñu doxal ci dëgg ak yoon. Li waral nit bu rey nit ak criminel liñ koy teg ñu teg ko ko. Pression bi nga xam ne moom laa ci def nii moo tax moo waral lu ci bëree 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 bëri pression bëri bëri am ci ba mu toll ba dossier bi toll fii. Mais si la ko suul nañ xale bu yàgg a yàgg a yàgg.
Waaw.
RFM daal maanaam moo dal suñ xel ci ñun jàllale suñ xibaar foofu. Ñun soxlawuñu benn dërëm, soxlawuñu un franc.
Waaw.
Ñun liñ soxla mooy yoon def liggéey, justice def liggéeyam. Après ci la ko ab
Daan na paa bi moom daa naroon a gëm Yàlla rek dem denc noonu.
waaw, après xam nga papa ji ay donga daara, après ci la ko ay pa jël xaali, xam nga Yàlla bu dogal nii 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 nii, xam nga expliqué moom mu daa dem gendarme ni ko man daal li ma bëgg mooy sama doom ni ma ci mën a gaaw a jote rek dem suuli ko.
Ah waaye ndaw sax.
Waaw, ku am kër baay am na kër ndey. Parce que léegi li ko xëcc ci réew mi mooy nit bu lay liggéeyal da nga yaakaar kii daa torox wala amuti mbokk. Li naan maanaam dëkk boo dem jamono moo sax dëkk boo dem ña xam ne si dañ daan dimbali seen i baay léegi ñooy dimbali waate. Moo tax nag fuuy bari ci réew mi léegi. Loolu moo yàq réew mi léegi. Boo amee boo am jàng doo ko fonk, doo ko respecté.
Mbir maa ngi noonu. Ndijaayam moom moo topp mbir mi ba mu leer ban defeer ndaw si. Nee na nag soxlawuñu dara lu dul yoon def liggéeyam. Defe naa ni yoon a nga ca.
Mais léegi ñoom ba dégguma ko mu wax ko, xëy na nga xam ci dara lu indi histoire bi, lu tax mu dóor ko, lan lañ jotee.
Xam nga ñàkkul histoire kër la, histoire kër rek. Xam nga ay nit jigéen suñu dëkkee yéen du ñàkk des hauts et des bas léeg-léeg. Xam naa rek mu dóor ko yat daal dàpp ci information yi yor coups et blessure volontaire la.
La ilaha illa.
Voilà, ba mu faatu, xale bu am 17 ans.
Moo tax gis nga aba yenn bëre yi nañ koy moytu. Nit ñaa ngi dox mais ay néew yu dox lañu. Ku ci sooxaalewul feebar stress nga stress goo xamante ne ji dof dara dara wóor.
Àtte xeex sax wóorul.
Li xew ci àdduna bi la kenn xamul lan la. Wallaahi.
Àtte xeex sax wóorul. Da ngay àtte xeex kurpañ rëcc dal la.
Li xew
Waaw.
Fekk nga yam ca.
Baa ñu jum jëm la paak.
Waaw.
wóorul, lenn wóoratul fi ñu toll nii.
Cey.
Njaay dara wóoratul daar, Yàlla rek la ñuy xëy di ko dénk suñu bopp rek.
Ah, yi noonu de.
Lekk sax njaay dafa wóoratul lekk.
Non billaay dara wóorul.
Fot nga ciy def dee.
Da
Dara wóoratul.
La lekk nag il faut ñu lekk nag.
Waaw, mais loolu laay wax nii rek, dara wóoratul fi ñu toll nii, li ñuy def yëpp wóoratul.
Moo tax nañ ñaan jàmm rek.
Billaahi.
Ñaan jàmm rek.
Keroog lañ ma doon wax yëmbal benn paa buy jàpp. Teg ba jàpp ba yegg ci tànk yi fa la yem.
Xoolal loolu.
Waaw.
Wala waroon na yem foofu la matale.
Xoolal loolu.
Fa la waroon a yem. Léegi mooy moytu gi ngay wax rek. Xam nga kii nii ñu ne moo dóor bon bi yat mu faatu ba téye ko defeere ko.
Waaw.
Nga caaxaan du ko génne fa mu nekk.
Waaw, jëkkëram
Parce que ñaari version lay doon. Kenn ka faatu na, kooku du wax. Donc moom moo ci des. Le temps que ñu koy téye nekk ci enquête bi, yéegal wàcc lu mu bon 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 bon, dana fa defub diir.
Te comme moo rey moom du neex a wax, du neex mu yomb wax loo xam ne nit ñi Wallaahi.
Du yomb lijjanti de. Du yomb lijjanti de. Te nee na waa ji nee na soo gisee mu wax ci rajo bi day bañ ñu ni ndaw sax daa dof. Xam nga tey ji ku fi def benn affaire rek te ñu wutal la
Xoolal, xoolal Njaay li bandi inditi ci àdduna bu jeex bi.
Ah waaye Njaay day daa nangu do xool photo yi.
Kii lan lañ ko def korte?
Xale bu Waa ji Waa ji ñuy waaj a teg moom ci li ma wax neen dafa amoon jabar, mu bett jabar ji ba tàyyi ak keneen kam betteel jabar ji kooku noonu ak jabar ji ci ay waxam, ñoom ñaar ñoo def coalition liggéey ko korte ko.
Mooy li ma la woon sànq. Ii, loolu ëpp na, ëpp na.
Gis nga waa ji ni mel, gis nga yaram bi ni mel, waaye su tëflee ay mbuus lay génne, ay mbóot, ay gunóor, Ay deret.
ay deret.
Waa ji li muy génne ci gémmiñ gi kenn mënu koo xool. Yaram waa ji rek laa wax, kenn mënu koo xool, waaye déglul waa ji première partie.
Mosoon naa la yónni sama benn fait divers en 2017, maanaam suma diggante sama benn soxna bu ma tàggoo woon te doon njalo njalo bu métti, nga tegoon ko xalaas. Demoon nga ba nga ne danga koy def thème de la semaine. Gis nga image yi ëpp na di, waaye bañ a occuper sa mémoire moo tax ma yemale ko fii rek. Bande maa foofu te it kon ni ma la ko wax ci njëlbéen rek, ndaw soose keroog mi nga xamante ne la ñuy tàggoo muy dem, mu ne ma nga ni di dem, waaye fii ba déwén bu dara ngeen génnul ci yow, xamal ne man mi sant ma bëgg nag sant boobu nga denc ko. Ma ne ko ma jël Yàlla baan comme ni ma la ko waxoon ci bu njëkk ba rek, ak ma ko doon doxaan nga jégal ma. Mu doon ma liggéey ba ñëw fanaan sama néeg kër ma ko dàqee jaasi bi dafa tëm miir a dugg seen biir kër. Kon nag ñaar ñooñu ku ko seq ak ñoom yaa ngi ci danger. 2017, 2018, 2019 ba 2020, man doon au mois de mars 2020 daal, début mars boobu tam wax nañ waxu corona bi, benn bés laa gont liggéey, sama catu baaraam yi commencé di ma xasan, moom luy mel luy dox ci biir. Ma ne waaw, ma ne man sama baaraam yi lan mooy dox ci biir sama biir baaraam yi? Ma dem raxasu ba set ak eau de javel ak madaar, waaye dara mu continuer rek. Yëf yi di yëg ndànk nag, mooy xasanu di xasanu di xasanu di ko def yëfu caaxaan ba nawet bi dugg. Bi nawet bi duggee baan bul fekkee amul docteur ma dawal biir Kaolack. Ñu dawal ba mois de octobre, yëf yi gën a takkarnaase. Novembre, décembre ma jël sama congé, congé bi dama ko tëdd. Gis nga image yi mel, wóor na Yàlla génn ñàkk ci rasulullahi billahi wallahi tallaahi. Su ma bokkatoo gunóor yooyu nga gis noonu, yooyu ñooy génn sama biir yaram. Du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg, mënuma lekk, mënuma naan. Boo ma joxee ndox day mel ni comme saabu. Lekk soo ma ko joxee dama ko bugg a tuur parce que dara du ma xeeñ, amul benn goût. Dañuy toog ba dem jënd ay sauce aromage yooyu ñëw sotti ko ci, mais dara boo tiimoon kilo pot kilo xorom daf ko ci ceeb bi lu tax mu sax ci man. Son naa lool, un naa ci man, un an ferme. Ñi naan allergie la, allergie la, allergie la, allergie la, di ci kër gi yëpp ay nañ ko nit ñi. Di leen série de nylon yi ba bàyyi leen lii, bu leen togg jën, bu leen def nii, du ma lekk jën, du ma lekk yàpp, du ma lekk ñam bi. Deg bi ma nga xamante ne korte la boobu temps sonn naa trop. Bii mois de janvier dama ay nit xamal ma ne ma lii korte la. Ñetti nit ma door a xamante ne lii korte la. Korte bu doy waar, bu salte, ay morceau matelas, ay morceau mbuus, ay lëng yooyu mu ngi mel ne ron la nga géej koo bale, lëng yooyu fay ne, yooyu ñooy génne sama biir yaram bi lay wallahi tallaahi la wax dëgg. Kenn mun laa wax ne yi fii naka la, ay plastique, mbuus, lu ne. Gis nga cheveux boobu nga gis noonu, cheveux bleu boobu nga gis noonu, li ci tàll yëpp fan yi fa laa toll fan yi, ndaxte dafa am ku ma nekkal. Su ma saqatee saqat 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 saqat, su ma tuutlitee mbuus yooyu ñooy génn, yooyu yëpp mbuus la, loolu yëpp mbuus la. Li ci kaw na moom moom lépp loolu muy toppi toppi bu ndaw nen la. Gis nga ni ñu def sama baat bi, am na foo xamante ne sama baat nañu koo ñaas, gunóor yoo xamante ne kenn mënu la wax naka la façon bu ne nag.
Su fi xajee ñu continuer, su fi xajee rek ñu continuer. Xajul.
Déet, ana allo président Sablay.
Ah, su fi xajee rek ñu continuer parce que waa ji li mu wax bari na te li ko dal abaa jàpp na gémmiñ gi. En tout cas ku gis image yi, ku gis image yi, xam naa dinaa ko jox Njaay mu dugal ko ci
Ah, xanaa dañ koy kii kay. Yi doy na waar de. Yi yàq journée de.
Kii la bind, xoolal li kii bind, nee na àllaaxira dina métti trop.
Non, mais nag mënumaa bokk ak yéen émission yi ba pare li may yor. Man dong ma ko yor. Dinaa leen ko séddale, envoyé ngeen xool ko parfois.
Non, man duma ko Ban.
Non, di nga ko xool. De mënu leen ko bañ a xool.
Ban.
Waa léegi.
Déedéet.
Waa léegi.
Waaw.
Ñun ñoo la ko jéggal.
Yónnee naa la ci, won naa la.
Laay du ma xool te boo continuer ma bloqué.
Waa léegi waxal loo gis.
Mënuma ko wax ban.
Ban, man ku man ban ku faible la man. Ku oyof xol la.
Man ma xam man ci biir bi rek laa yem.
Waaw, man ku oyof xol la.
Image biir bi rek ci laa yem.
Kii gis na gunóor yi.
Waa li may waxatee ngi ni.
Ak deret gi.
Daa dañuy ndékki waaye waxtu fajar lañ toog.
Dañ dem allo président.